Beneen actualité bi ma lay indil nag moom mooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa AES, muy Mali, Burkina ak waa Niger, ñi nga xamante ne nag ñoom dañoo maanaam def li ñuy wax rupture seen diggante ak CEDEAO, maanaam dafa mel ni jàmm xeeñu fa. Bu ñu delloo nag Afrique, actualité bi nga xamante ne moom moo gën a fës dafa nekk li nga xamante ne moom mooy la rupture entre l'AES, maanaam l'Alliance des États du Sahel, ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa CEDEAO, nga xamante ne foofu la Sénégal bokk. Ci fan yi ñu weesu nag, gis nañ ne ministre yi nga xamante ne ñoom ñooy ministre des Affaires étrangères de la Confédération du Sahel dañoo def ab benn coopération militaire ak économique la boo xamante ne mosuñu ko woon gis, maanaam ñoom dañoo booloo seen doole. Waaye li gën a yéeme ci loolu sax moom mooy ñu ngi wax ne que am na nu muy demee, ñoom ñooñu di waa AES dañu nar a génn si li nga xamante ne moom mooy franc CFA bi, ñoom ñu créer seen propre monnaie. Loolu nag, bu fekkee ne mën na si def ab jàngat, moom mooy Sénégal moom dafa taxaw taxawaayu arbitre ci diggante AES ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy état wu CEDEAO. Gouvernement Sénégal nag moom dafay prôner lu ñuy wax une souveraineté décomplexée, maanaam moom sa bopp. Laaj bi ñuy samp nag moom mooy ndax Sénégal dafa nar a nekk le dernier bastion, maanaam réew mi nga xamante ne moom mooy taxaw dëggal boppam si waa CEDEAO, wala lañu nar a nekk benn pont boo xamante ne si wàllum intégration régionale la diggante AES ak ñooñu di waa CEDEAO. Dafa mel ni sax diaspora sénégalaise bi nekk Côte d'Ivoire wala Mali, ñoom sax ñu ngi ressentir tension yooyu ma la wax. Waaye nag njeexital bi moom mooy dañ nar a nemmeeku li nga xamante ne moom mooy influence bi France amoon si dëkku Afrique yi. Dafa mel ni nag fi ñu toll nii, loolu nag moom moo nar a nekk enjeu bi.